السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi baaxoo di ànd ak télévision Bichri TV fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di ñaanal jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla bu buur Allah subhanahu wa taala di deñ di ko wàccee seen kaw, di ko wàccee seen kaw njaboot, di ko wàccee ci kaw képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amin ya rabbal alamin. Àndat ak yéen ci seen jotaayu koor ci shahru Ramadan al mubarak bi nga xam ne télévision bi ngeen safoo baaxoo na di ko ànd ak yéen. Tey ñu ànd ak sunu invité bi nga xamante ni bi sunu xarit la, sunu soppe la, sunu wóllëre la, di Oustaz Omar Sow. Mu nekk daaiya boo xamante ni bi macha Allah mi ngi def liggéey bu rafet ci tooru lislaam bi. Duñu def lu dul bàyyi leen ak moom mu daal di nuyoo. Oustaz, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaam ala Muhammad sayyidil maxluqat wa ala alihi tahirin wa sahabatihi ajmain, ama baad. Uhayikum bi tahiyati lislam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu ci nuyum lislaam, di leen wax lii di jàmm Yàlla ak yërmandem ak barkeem, Yàlla na nekk si yéen te nekk si ñun. Oustaz, ñu ngi kontaan dalal bi ñu dalal fii ci télévision bi. Ñu ngi lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla dolli xam-xam bi ci daaw bi ngay def ci umma bi. Sa digg la ñu ci ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla may la kattan, dolli xam-xam bi ba nga mën a continuer nga jëriñ mbokk jullit ñi. Ñu ngi ñaanal borom kër bi, di ñaanal mbokk yi ñu fekk fii yëpp ak techniciens yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala. Ñu delloo la kaddu bi, yaa oustaz.
Oustaz, woor nga? Woor nga?
Waaw, woor naa, oustaz.
Oustaz, nan nga wooree?
Nu ma wooree de, kanaa comme borom bi subhanahu wa taala nu mu ko santaanee rek. Gannaaw jullit bi moom ci santaane borom bi rek la war a dox, noonu lañ ko defee. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne: yaa ayyuha allazina amanu, baada auzu billahi min asheytaani rajim, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko defoon farata ñu leen jiitu woon. Yàlla mu ne nag benn mbir rek laa ci soxla ngir ngeen ragal Yàlla. Kon koor bi yépp luñ ciy wut mooy ragal Yàlla. Diplôme bu ñuy wut ci koor bi mooy ragal Yàlla kese. Loolu rek lañ ci wër. Ba nga xamante ne nekk nga ci biir weeru koor bi, nga gis lekk yow kese nga wéet lekk ko, nga gis naan yow kese nga wéet lekk ko, loolu ragal Yàlla moo la ko teree def. Ragal Yàlla boobu nag l'islam buggu après weeru koor bi su jeexee, ragal Yàlla boobu nga continuer ko. Kon hadafu weeru koor yépp benn mbir rek lañ ciy wut, mooy ragal Yàlla. Masalan, soo demee ci jàkka ji julli ji, dàll yi nga bàyyi leen foofu, parce que ragal Yàlla bu la tere woon a lekk, tere la naan ci weeru koor bi, boobu moo la war a tere jël dàll jàmbur ci jàkka ji, moo la war a tere jël fa portable jàmbur, moo lay tere nga rombuloo moomu daal nga bàyyi ko foofu. Kon formation bi nga def 30 jours ci weeru koor bi, lenn rek lañ ci soxla, mooy ragal Yàlla boobu.
Tabarakallah.
Waaw, boobu rek lañ ci wër.
Macha Allah, oustaz, aaya bi nga tijjee daanaka daf ñuy dugal ci sunu waxtaan. Ban relation la weeru koor am ak shukru lillahi subhanahu wa taala, ak sabru inda al balaa wala infitaat wa fi lfaqri wa ma ila zalika? Parce que ci aaya bi ni nga ko waxee, kama kutiba ala alladina min qablikum. Kon Yàlla mi ngi fay mel ni daf ñu bëgg a wax ñu war a mun a muñ.
Muñ.
Parce que du ñun la ko njëkk a teg. Léegi muñ nag, nan nga ñu koy jàngale, oustaz?
Mu ngi noonu. Muñ daal, oustaz, maanaam lu am solo la. Te muñ bi nga wax boobu da nga koy fekk ci biir weeru koor. Soo mënta muñ sax, yaakaar naa ne doo ko mën a def. Kon weeru koor lu ci njëkk luñ ciy jàngat bokk na ci li nga xamante ne muy muñ.
Parce que muñ bi mooy tax nga bàyyi lekk bi, moo tax nga bàyyi naan bi. Beneen buñ ciy jël mooy yërmande. Gis nga yërmande tamit, ñetti yooyu ñooy lekkaloo la borom xam-xam yi wax ci weeru koor: muñ, yërmande, ragale Yàlla. Yërmande boobu, xiif bi nga doon xiif ci biir weeru koor bi, maanaam nga yëg ne xiif nga te doo lekk, yaa ngi woor, doo naan. Maanaam weeru koor bi su paasee, nit ñëw ci yow di sàkku ci yow nga jox ko mu lekk wala mu naan, da ngay xalaat jamono bi nga wooroon, yaa ngi xiifoon, yaa ngi maroon, nga xam ne man li ma daloon ci jamonoy weeru koor bi, loolu moo dal kii, nga daal di ko dimbale moom it mu lekk, mu daal di naan. Boobu yërmaande day feeñ foofu ci Ramadan bi. Dina feeñ tamit comme ni nga ko waxee, muñ. Muñ tamit daf ciy feeñ. Waaw, mooy sabru alal ibada, mooy muñ ci jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla sax, soo mënta muñ doo ko mën a def. Moo xam woor la, moo xam julli la, moo xam aji Màkka la, lu mu mënta doon, yooyu yëpp maanaam dafay laajte muñ pour nga mën a def jaamu Yàlla yooyu. Soo mënta muñ rek, jaamu Yàlla boobu doo ko mën a def. Dafa am sukru tamit ci biir. Dafa am sukru, sant Yàlla. Sant Yàlla boobu mooy ban? Borom bi subhaanahu wa taala moo la sàkk, wàccee la ci kaw suuf, may la sa cër yëpp daal di mat, may la wér gu yaram, may la kàttan, mu sant la jaamu Yàlla. Loo war a def rek mooy nga topp ko ci jaamu Yàlla boobu. Su ko defee loolu delloo nga ko sant moom borom bi subhaanahu wa taala. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ko waxoon ne jéggal naa la sa bàkkaar yu jiitu yi ak yu mujj yi yëpp. Mais mu taxaw di naafila guddi ba tànk yi néew mënatu taxaw, tànk yi néew yi. Suñu yaay Aïcha mu ne ko: yow yonent bi, lu la fekk ci lii? Kanaa nekkul ne Yàlla def laa jéggal bàkkaar yi nga njëkkoon njëkk a def ak yi nga mujj a def yëpp? Lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu? Afala akuna abdan shakura? Ndax du ma nekk jaam boo xamante ne dafay sant Yàlla? Kon weeru koor am na relation ci biir sant ak muñ. Waaw.
Léegi oustaz, bu fekkee ne doomu aadama bi xam na muñ te mi ngi koy def ci biir weeru koor gi, est-ce que du ragal ñàkk moo tax bu weeru koor jàllee mu gis ku xiif, mu yor ci poosam xaalis te mënu ko ko jox, donte xam na xiif ni mu mel, mais moom ragal na ñàkk? Kooku nga xam ne ragal na ñàkk, est-ce que kooku dëgg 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 moom xam na lan mooy muñ?
Xamu ko. Xamu ko encore, amul sax maanaam lu mu war a am ci weeru koor bi. Résultat bu mu waroon a am, maanaam dafa échec, amu ko. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam joxe du tax a ñàkk. Maanaam joxe bi ngeen di joxe du wàññi seen alal dara. Par rapport sax dafay yokk alal bi, daf koy gën a barkeel. Daf koy yokk, daf koy gën a barkeel. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ci benn hadis, mu ne ñaari malaayika dañuy wàcc ci kaw suuf bés bu ne. Loolu mooy seen mission ñoom ñaari malaayika yooyu. Kenn ki day wax ne: yow Yàlla, joxal ki nga xamante ne dafa joxe, na nga ko remplacer. Allahumma aati munfiqan xalafan. Yow Yàlla, ki nga xamante ne dafa joxe woon, maanaam na nga ko remplacer. Gis nga, allahumma aati mumsikan talafan. Beneen malaayika bi mu ne: Yàlla, ki nga xamante ne dafa téyewoon alalam bañ a joxe nag, maanaam alalam na yàqu ci loxoom, bu mu am barke, bu mu ko jëriñoo. Mais l'islam lu mu xam ci julli dëgg-dëgg mooy tabe, mooy nga muñ, génnee sa alal daal di ko joxe ci lu neex Yàlla. Waaw, da ngay génnee sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, joxe ko ci li nga xamante ne mooy ngirmaane Yàlla. Yaa ngi delloo Yàlla njukkal, parce que Yàlla mi nga xamante ne moo la may kàttan, may la xel, jël alal boobu daal di la ko jox, maanaam nattu la rek. Te olof dafay tuddee alal mooy am-am. Am-am mooy soo amee alal da ngay ne kii am, diw am, diw am, diw am, mu nekk am-am. Ñu tuddee ko am-am. Waaye bu dee da ngaa yore alal bi, maanaam doo joxe, loolu du am-am. Am-am dëgg da ngay wax nit ñi am leen, am leen, am leen. Te l'islam moom toujours dafay encouragé ci li nga xamante ne mooy joxe, waaye dafay ŋaññi tamit bañ a joxe, nay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku nay, bés bu ne mu ngi gën a sori alijanna, mu ngi gën a jege safara. Ki nga xamante ne dafa tabe nag di joxe, moom bés bu ne day gën a jege alijanna, di gën a sori li nga xamante ne mooy safara. Te jàng nañ ne Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam loxom bi moo doon gën a gaaw ngelaw ci weeru koor. Gis nga mu misaale loo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngelaw bu ñu yebal.
Comme ni ma toogee fii, maa ngi am oxygène bi. Ñi ànd ak ñun ci Twitter, ñi ngi noyyi oxygène Yàlla bi. Ñi ànd ak ñun ci Facebook bi, ñi ngi ànd ak oxygène Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ñi ànd ak ñun ci médium yëpp yi nga xamante ni bii Ñi ngi seetaan suñu télévision bi. Ñoom ñi ngi noyyi.
Ñu ngi noyyi.
Xewelu Yàlla boobu. Kon li mu doon jàngale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàmmewul ku ko jege, xàmmewul ku ko sori.
Ku ko sori.
Te ragalul woon ñàkk. Kon ke weeru koor jox na ko diplôme taqwa boobu.
Taqwa.
Kon moom moo war a tax mu sant Allah subhanahu wa taala. Léegi su fekkee dégg naa sa wax, ki nga xam ne moom kenn baalu koy bàkkaaram yu jiitu ak yu mujj, moom bu amelee Yàlla boru koor, moom mu ne du ko fay ndax du fayante ak Yàlla. Su amee boru julli, du ko fay, mu ne du fayante ak Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ ko jéggal nañ la bàkkaaru jiitu ak yu mujj. Moom muy sant Yàlla ci xewee lii mu ko jox, bay def ay nawaafil ba soxnaam di ko yërëm. Est-ce que kooku dégg na xadis boobu?
Non, déggut hadis boobu yaa oustaz. Maanaam déggut hadis boobu. Su ko déggoon moom dina def l'islam lu mu ko sant ci loolu. Parce que boru weeru koor soo ko yoree da ngay fay. Yeneen jaamu Yàlla soo ci amee bor maanaam da nga koy fay. Su ko defee nag soo déggee hadis bi dégg-dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu jéggal ko bàkkaar bu mu def ak bu mu defagut. Yow nag kenn waxul la loolu, kenn jéggalul la say bàkkaar, kenn waxagul la dara. Yow la gën a yellu nag nga daal di def jaamu Yàlla bu gën a métti sax bu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def. Parce que yow kenn jéggalul la say bàkkaar, kenn waxagul la dara. Xamoo jéggal nañ la, xamoo jéggaluñ la. Kon yow la war. Boru weeru koor tamit lu jër a bàyyi xel la. Loolu moo tax lislaam buggu maanaam soo ko amee rek nga teel koo fay. Weeru koor bi su jeexee rek fayal. Loolu lañ ci gën a bugg. Parce que xam nga lu ñuy bañ, soo amee boru weeru koor nga bàyyi ko fi génn àdduna, est-ce que da ngay am ku lay fayal? Koo xamante ne mu ngi am ay bor moom ci boppam, boru weeru koor fayu ko, est-ce que dina la ko fayal yow? Dina jafe. Léegi nag jàngat buñ ciy jàngat ci masala bi tuuti yaa oustaz mooy nit ki nan lay amee boru weeru koor, nan lay tuddee kii de am na boru weeru koor. Masalan ki nga xamante ne dafa feebaroon ci biir weeru koor bi, 15 jours yu njëkk yi mu daal di ko woor, yu mujj yi mu feebar, wérut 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 ba weeru koor bi jàll ba paase, wérut, mu génn ci àdduna, kooku amul boru weeru koor, kooku amul ay bor.
Ndax Ngante bi teggee ko wul woon.
nit ñi nag dañ koy jaawale. Teggeekul ko pour mu mën a fay. Léegi nag ki nga xamante ne ba mu feebaree weeru koor bi paase na, am na temps weeru koor bi ba mu jeexee wér na, am na temps pour mën a fay, mu sàgganee nag di wax suba la, gannaaw suba laay fay, damay bàyyi ba weeru koor bi jege, ba mu génn ci àdduna. Su ko defee kooku nag yóbbaale na boru weeru koor. Lu ci gën a war, lu yellu, ñu daal di ko ko fayal. Benn sahaaba dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko sama yaay de dafa am boru weeru koor, ndax mën naa ko ko fayal? Mu ne ko daynullah ahaqu an yuqda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko boru Yàlla bi moo gën a yellu ñu fay ko. Kon li nga doon wax sànq, boru Yàlla, ñuy wax ne man du ma fayantoog Yàlla, du sekkuma Yàlla bor bu ma koy fay, mu ngi noonu, dañoo xamut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boru Yàlla bi moo gën a yellu pour nga fayal ko ko.
Tabarakallahu, macha Allah, waxtaan bi leer na te xaqiqatan point yu bëri yaa ngi koy soulever ci doomu aadama bi, na la war a delloo Yàlla sunu borom subhanahu wa taala njukkal, xewe li ko Yàlla jox, nan la koy delloowaat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nan lay fexee ba yërmande itam mu daal di koy am, nan lay fexee ba dimbalante mu daal di koy am gannaaw bu jógee ci weeru koor bi. Oustaz, ma tegandi foofu sama baaraam, ma laaj la oustaz, ki nga xam ne Yàlla may na ko wér, est-ce que moom bu dëkkee di wax alhamdulillahi rabbil alamin suba bi ba timis, est-ce que bu guddee war na mën a dem ci baar yi, wala mu dem ci dancing yi, wala mu dem ci bistro yi di fa defi Yàlla? Kon moom mi ngi sant Yàlla wala santul Yàlla? Man loolu daf ma xaw a jaaxal daal.
Déedéet, sant du Yàlla.
Lu tax santul Yàlla? Mi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Mu ngi wax, xam nga sant Yàlla, jullit ñu bëree bëree dañ ko desa dëgg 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 nañ ko war a déggee. Déggin bu ko lislaam jox, sens bu ko lislaam jox. Nekkul ne da ngay toog rek nga ne alhamdulillah, mais sant Yàlla war na feeñ lu dul loolu. Gis nga ki nga xamante ne ci misaal borom alal bi, xam nga nu muy sante Yàlla? Day ñukki ci alalam joxe. Moom foofu lañ ko xaare, foofu la war a sante ci alalam la war a joxe, moom fa la war a sante Yàlla. Borom xam-xam bi, xam nga fan lañ ko xaar, fa la sante, war a fa sante Yàlla, moom mu joxe xam-xamam, moom foofu lay sante Yàlla. Ki nga xamante ne nag amul alal, amul xam-xam, na bëri lu muy naafile rek.
Aywa.
Su bëri lu muy naafile, bëri lu muy sant Yàlla. Kon sant Yàlla dafa yemu dong dong nag ci alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla la de, mais yemul foofu. L'islam mu ngi lay xaar fu gën a kowe foofu pour nga mën a joxe sa sant Yàlla. Waaye nekkul kaddu bi rek da nga koy wax. Kaddu bi soo ko waxee, làmmiñ bi moo koy génnee de, mais xol bi moo koy fas.
Mais cër yi si seen bopp ñoo koy wone.
Kon bu ma déggee sa wax, kii sant Yàlla ci ay cëram du dem di ci mooy Yàlla. Kon lan moo koy war a mun a tee mu dem mooy Yàlla? Muñ la wala lan? Léegi nag fan la war a mun a jaar ba mun a muñ bànneexu bakkan yooyu nga xam ne li ci ëpp ci nit ñi muñoon nañ ko biir weeru koor. Weeru koor dem rek mu mel ni Yàlla moom dem na. Ndekete Ramadan moom moo dem.
Moo dem.
Léegi nan ngay mun a orienté sama genre yi nga xamante ni bii xàmmeewuñu jànj ak joor, xàmmeewuñu li ñu war a roy ak li ñu war a romb, ñu mën a góorgóorluwaat bay sant Yàlla ci suñuy cër, di muñ yenn yi nga xamante ni bii mooy ay safaan?
Mu ngi noonu. Kon weeru koor bi ba nga ci nekkee, lu mu la doon tere rek, maanaam weeru koor bi su jàllee, bu dee rek sa koor, mën nga def testament ndax sa koor baax na wala baaxul. Mën nga ko xamee loolu. Gis nga diggante julli ak woor, résultat bi mën nga ko amee fii balaa ngay génn àdduna. Xam nga lu tax?
Déedéet.
Julli, Yàlla dafa wax ne inna salaata tanha anil fahshaahi wal munkar. Julli day tere, daf lay tere lu bon, daf lay tere lu ñaaw. Léegi nag yow soo jullee ba pare di def lu ñaaw, na nga xam ne résultat bi yow gisagoo ko. Te résultat àdduna bi soo ko gisut, xamal ne bu àllaaxira bi tamit noonu lay demee. Parce que Yàlla mu ne soo jullee, julli bi daf lay tere def lu ñaaw. Te yow yaa ngi julli bés bu ne, yaa ngi def lu ñaaw. Kon julli bi amagoo résultat ci àdduna. Résultat àllaaxira tamit noonu rek lay demee. Bu dee woor tamit, ba nga wooree, lislaam lu mu la tere woon yaa ngi ko bàyyi, weeru koor bi ba mu paasee rek nga continuer ci tamit, weeru koor bi mën nga ci war a xam ne est-ce que baax na wala baaxut. War nga ci mën a xam ne amoo résultat bu baax. War nga mën a xam ne yow da ngaa redoubler diplôme bi nga doon wut ci ramadan bi, maanaam amoo ko. Xam nga soo xoolee dëkk bi lu ci gën a bëri, weeru koor ba muy ñëw dañuy wax dañuy sellal.
Ñuy sellal.
Sellal. Mais weeru koor bi su paasee jeex na. Gis nga jaamu Yàlla nag, oustaz, nekkul benn weer de jaamu Yàlla.
Est-ce que du weeru koor ngëneel yi mu am moo tax nit ki di gën cee sawar wala?
Waaw, léegi ngëneel yi mu am moo tax nga ciy gën a sawar. Weeru koor bi su paasee ngëneel yi nga bàyyi ko. Bu doon ngëneel yi dëgg-dëgg nga ci toppoon nag, weeru koor bi su paasee da nga war a continuer noonu. Bu dee da ngaa sensé woon sa colin, weeru koor bi su paasee l'islam xottil na la yére yi nga war a sol ba pare, continuer ci. Gis nga l'islam fu mu la doon tere ci weeru koor nga dem fa, weeru koor bi ba mu paasee tere na la fa pour nga dem fa. Weeru koor jamono bu mu lay tere ngay def yenn yi, weeru koor bi su paasee tamit maanaam day continuer di la ko tere ba tey rek.
Tabarakallah.
Waaye ñu bëree bëree dañuy yaakaar ne weeru koor su ñëwee daf lay tënk ci mooy Yàlla. Weeru koor bi su paasee daf lay jox liberté nga continuer ci. Mais Yàlla melul noonu.
Kon Kon dañuy sellal ci weeru koor.
Islam du bindeewul noonu.
Su weeru koor paasee ñu tilimal.
Ñu tilimal.
Léegi ñoom ba dañu bokk ci amilatu naasiba tasla naral xaamiya?
Ah, ci la ñuy bokk kay. Ci la ñuy bokk. Da ngay liggéey ba sonn, doo am résultat bu baax. Parce que pas-pas bi moo baaxul. Parce que yow da nga war a gëm ne yow ab jaamu Yàlla nga. Te Yàlla lu tax mu wàccee la ci kaw suuf benn mbir la, jaamu Yàlla kese. Wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li yaabudun. Man Yàlla binduma jinne ak doomu aadama lu dut ñu jaamu ma. Te yaa ngi am kóllëre sa diggante ak sa borom. Parce que keroog Yàlla ba mu defaree suuf ba pare, mu woo maanaam mu ne asamaan ak suuf, damaa am kër bu tudd àdduna, dama leen bëgg a soppi ab jëmm, ngeen dem fa di ma jaamu. Asamaan ak suuf ñu ne Yàlla ñun bàyyi ñu ni ñu nekk asamaan ak suuf rek. Ñun responsabilité boobu ñemewuñ ko jël. Mu dem ci montagne yi, montagne yi tamit bañ. Wa hamalaha al insaan.
Innahu kaana zaluman
Zaluman jahula. Doomu aadama daal di ko jël responsabilité boobu wàcc ci kaw suuf. Léegi ba nga ñëwee ci kaw suuf, Yàlla lu mu la sant, jaamu ma, moytul lii, defal lii. Kon yow soo ñëwee ci 12 mois yi nga tënk ko ci benn weer, loolu tamit dana xaw a doy waar. Islam diine global la, waaye du diine la boo xamante ne da ngay jël lii bàyyi lii, da ngay dugg ci lépp.
Est-ce que tam bu fekkee ne nit ki tam woor na weeru koor bi ba ñu boole ko ci ñi nga xam ne dañ leen di jox yërmande Yàlla day nekk ci ñoom, jéggalu Yàlla dafay nekk ci ñoom, goreel ci safara dafay nekk ci ñoom, est-ce que duñu ñoom continuer demaat ci def lu leen neex rek?
Dafa lu leen déedéet.
Lu tax?
Demeewul noonu. Pour Yàlla goreel na la ci lii rek da ngay continuer dem di noonu, déedéet. Mënul loolu, mënul nekk. Fala budda ni nga nekkee woon ci weeru koor bi noonu ngay nekkee taa rek pour nga am mujjantel bu rafet. Xam nga lu tax? Jëf yi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci mujjantel bi la. Jëf yi yëpp ci mujjantel bi la. Xam nga jàng nañ benn hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki maanaam dana def lu baax ba des diggante moom ak lu dee lu néew la.
Mu jëf-jëfu waa safara, bokk ci waa safara. Mais nit ki tamit dana jëf-jëf ju bon, jëf ju ñaaw, jëf ju Yàlla gërëmut, ba mu des diggante moom ak dee lu tuuti, mu jëf jëfu waa alijanna, mu bokk ci waa alijanna. Loolu moo tax jëf yi yépp ci mujjantel bi la. Soo njëkkee ci baax, mujj ci mbon, amul njëriñ. Amul njëriñ. Da ngay njëkkee ci mbaax yi, mujj ci mbaax ba génn ci àdduna. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon faral di ñaan benn ñaan: Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga dundal ñu ci lislaam, faat ñu ci lislaam. Soo dundee ci lislaam, faatuwoo ci lislaam, amul njëriñ. Amul njëriñ.
Dafa mel ni nga góoboon. Góob ba pare dem tuur ko.
Dem tuur ko.
Wala nga dem root dem tuur ko.
Tuur ko.
Wala ngay ñaw takkuloo wëñ bi. Soo paree boo xëccee rek, li nga ñëwoon yëpp day daal di teppeeku.
Day teppeeku.
Léegi oustaz, nit ki nga xam ne mi ngi ci réew mi bëgg baax, te ñi nga xam ne bëgguñu ko baax, su doon dafay meesu, mu bàyyi ko. Bu doon day teg perruque, mu bàyyi ko. Ñu koy tuutil, di ko xas. Kooku lan la war a mën a def ci wàllu muñ, wala ci wàllu sant Yàlla ci bi mu ko orienté ba muy góorgóorlu ci jéem a sellal, donte mi ngi ko tàmbale woon ci weeru koor gi? Oustaz, kooku lan nga koy mën a déglu?
Kooku li ma koy dénk, benn, na sant Yàlla. Bu ci njëkk, na sant Yàlla. Parce que soo nekkee ci loo xamante ne sa diine def la koo tere, borom bi nga xamante ne moo la bind def la koo tere, ku Yàlla yónni woon ci yow, mu ne laanallahu alwaasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na képp kuy yokk ak ku ñuy yokkal. Yàlla dimbale la nag nga daal di ci génn. Soo ci génnee, loo war a njëkk a def mooy sant Yàlla. Gannaaw ba nga sant Yàlla ba pare, lan nga ciy teg? As sabr, muy nga muñ, parce que nit ñi dañuy sànni ay kàddu. Kàddu yooyu nag, da nga koy muñ ngir sa jëmmu borom, da nga koy muñ ngir sa santaane yi borom pour nga mën koo def. Mais nit ñi nag, luñ lay wax du tax nga bàyyi santaane borom bi. Kon da ngay ngannaayoo muñ, ngannaayoo tamit fulla ak fayda, parce que dafa laajte fulla ak fayda.
Waaw, kon muñ dafa ànd ak fulla ak fayda.
Dafa ànd ak fulla ak fayda. Soo muñu dëgg-dëgg, soo amul fulla ak fayda, doo ko mën a def. Bu dee yow da nga doon greffage, ngay meesu, ngay def yooyu, Yàlla dimbale la, weeru koor bi defoo ko, ba weeru koor bi jeex nga bàyyi ko. Nit ñi commencé di la xas, yow daal màgget nga, mag nga def sa bopp, mère bi nga doon, ah, lii ak lii. Su ko defee, kàddu yooyu nag da nga koy jël nga sànni ko fale, nga teg ko nale, jàkkaarloo santaane borom bi subhaanahu wa taala. Xam nga ñu bëree bëree ci ay jigéen ñi, da ngay dégg jigéen boo xamante ne daf lay wax ne man daal am naa moyen pour mën a dem Makka, am naa alal bi, am naa wér gu yaram bi, waaye benn mbir moo ma teree dem, mooy coleen bi may sol mënuma ko bàyyi. Greffage bi may teg, su ma demee Màkka ba ñëwaat tamit du ma ko mën a bàyyi, te bëgguma dem Màkka ba pare di ko def. Colin bi may sol nii, su ma demee Màkka ba ñëwaat tamit du ma ko mën a bàyyi. Moo tax dama ciy continuer ba ma bàyyi ko. Bés bu ma ko bàyyee, doog a aji ji Màkka. Léegi kan moo la wax yow sa at dana toll foofu? Kan moo la ko wax?
Kon kooku mi ngi bàyyi xel xas yi ko nit ñi di xas, waaye bàyyiwul xel ngërmande bu mu mën a amee ci li ko Yàlla di fay ci jëfam jooju. Lan nga leen mën a war a mën a ñaax ci koo xam ne dafa doon def safaan ba tuub ko, teraanga yi ko Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala di dencal ci koo xamante ne bii doon na def safaan?
Très bien. Léegi nag, ki nga xamante ne dafa nekkoon ci safaan, yaa oustaz, mu nekkoon ci safaan di def loo xamante ne lu bon la, kooku su tuubee am na lu rëy. Xam nga lu tax? Bàkkaar yi mu defoon, Yàlla mu ne bàkkaar yooyu dama koy remplacer tiyaabu.
Déedéet waaye oustaz.
Waaw, bàkkaar yooyu, Yàlla du dindi bàkkaar yi bàyyi place bi mu vide de. Déedéet, du vide.
Ño nga tooñ Yàlla.
Nga tooñ Yàlla.
Mooy yàq sa jëmm, yàq sa lépp. Tuub.
Waaw.
Yàlla def naa da lay baal rek bàyyi noonu.
Déet, daf lay baal ba pare mu ne la bàkkaar yi nga amoon, ci misaal, am nga 100 bàkkaar. Yàlla mu ne 100 bàkkaar yooyu du ma ko épenser bàyyi noonu de, mais dama koy defaat 100 tiyaabu.
Déedéet kay.
Waaw.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Yàlla loolu daf fay feeñ yërmande Yàlla. Xam nga loolu kese, yaa ngi am départ, parce que yaa ngi départ, Yàlla mu ne la sa compte dugalal naa la nangam loo xamante ne yow jëfoo ko, parce que yow ay bàkkaar nga fa amoon. Yàlla jël sa biir compte dugalal la lu bëri, mu ne la gis nga sa départ mu ngi nii, léegi nag yokkal, dugalal rek muy gën a bëri.
Oustaz, foofu am na sew sew de.
Am na sew-sew kay.
Est-ce que du romb ki nga xam ne moom daanaka musul def mees? Parce que bu fekkee dafa def mees, ñu bindal ko bàkkaaru 100. Mu def perruque, ñu bindal ko bàkkaaru 200. Kee nga xam ne moom daawul góorgóorlu dëgg-dëgg ci sukru, ci sant Yàlla, ci wàllu muñ. Jaamu Yàlla yi da ko doon oyofal. Est-ce que moom du am ay 100, fekk kee nga xam ne tuub na am ay 500, ndaxte bàkkaaram nu mu tolloon lañ koy wëlbati?
Waaw.
Loolu doy na waar de.
Waaw, mën na nekk ba tey, mën na nekk ba tey rek, mais bàkkaar yi nu mu mënta toll moom, tiyaabu yi noonu lañ la koy remplacer. Gis nga, tiyaabu yi noonu lañ la koy remplacer, nu mu toll noonu lañ la koy remplacer. Xam nga lu tax? Soo xoolee booy jàngat sahaaba yi, ñoom am na ñoo xamante ne gaaw ñu dugg ci lislaam, wala yéex nañ dugg ci lislaam tuuti. Comme soo jëlee misaal Omar ibnul Xataab, gis nga, mës na toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci yàgg mu jooy moom Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko: "Lan ngay jooy?" Mu ne: "Keroog ba ma jëlee sama doom bu jigéen bi, yóbbu ko ba ci àll bi, gas daal di ko fa suul. Te gas bi may gas pax bi, koolal mu ngi ma doon fompal sama yére, muy ma fompali suuf bi nga xamante ne moo tàkkoon sama sikkin. Gis nga rëcc boobu bu ma rëcc ak yërmaane boobu, loolu laa fi jooy." Xam nga la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ton? Mu ne ko: "L'islam nag du la jàppee loo xamante ne lu passé la."
Mais Oustaz, xam nga li
Balaa ngay dugg ci l'islam, loolu l'islam du la ko jàppee.
Xam nga am na lu xew.
Waaw.
Sunu temps bi jeex na, Oustaz.
Gaaw naa jeex,
Wax dëgg Yàlla, dañuy jégglu, waroon nañ gën a mun a teel a ñëw. Mais jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy dal doomu aadama moo ñu dal ci yoon wi. Te télévision amul logg-loggal.
Dëgg la.
Amul déngi déngi, temps lay doxee. Oustaz, lan mooy seen dénkaane ak sa tàggatoo?
Waaw, sama ndénkaane mooy mbokk yi nga xamante ne ñu ngi toog di ñu seetaan, ñu ngi ñaan rek ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a farlu. Nga xam ne yow doomu aadama bi, lu tax nga wàcc ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla kese. Kon jaamu Yàlla boobu maanaam waroo ko sàgganee. Jaamu Yàlla boobu waroo ko sàgganee, da nga war a góorgóorlu ba ëllëg soo génnee àdduna, borom bi subhaanahu wa taala kontaan ci yow, nga am résultat bu baax. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne: "Laa aysha illa aysul axira", maanaam dund amul lu dul dund àllaaxira. Kon dund boobu rek moo am solo. Kon dund àdduna, dund bu gàtt bi warul laa yàqal dund boo xamante ne dafay continuer ba faw. Gannaaw loolu, ñu ngi lay sant di la gërëm, yaa oustaz, ñu ngi kontaan dalal bi ñu dalaloon fii. Ñu ngi ñaanal waa kër gi, di kontaan suñu techniciens yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla ñu doon déglu yëpp, ñu doon seetaan yëpp. Wax bi daal, lépp lu ci jub rek, ñu ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu ci dëng rek, suñu matadi la, ñu ngi koy jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, di ko jéggalu ñi nga xamante ne ñoo ko doon seetaan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wa akiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam yaa oustaz. Yéen téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ne yéen a ngi doon ànd ak ñun ci Facebook bi ak Twitter ak YouTube ak Periscope, defe naa ne doyalu leen, ndax oustaz Omar Sow li mu fi indi, wax dëgg Yàlla, am na solo te am na ay jàngale yoo xamante ni bi jox nañu ko, ñu teg ci suñuy baaraam. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy yéen fi ngeen doon toog di ñu seetaan, ngeen jël tomb yooyu, incha Allah, ñun ak yéen ñu fas yéene jëfee ko ci wàllu di sant Yàlla sunu borom ci sunuy cër, ci sunu làmmiñ, ci ay jaamu Yàlla, di muñ itam ci jafeñ-jafeñ adduniyaa yi, di muñ itam suñu Yàlla joxe xaalis bu bëri, ñu mën koo ñàkk ngir jox ko sunuy mbokk yoo xamante ne bi soxloon nañ ko. Lii mooy émission yi nga xam ne Bichri TV moo leen ko jagleloon spécialement ci weeru koor gi. Di leen ñaanal jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Yàlla na ko Yàlla sëmbërtal seen kaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهد خالق.